Nañuy waxtaan ci koom-koom, ci économie. Nañuy waxtaan sur les questions de l'emploi. Nañuy waxtaan sur l'inondation qui va venir, comment on va planifier ça, comment on va nous organiser pour sortir de ça. Nañuy waxtaan sur l'aménagement du territoire.
Ni bi ñee def te li ëpp ci ñooñu, xool leen leen. Ah, man de ñi ma gis ñëpp ñu wax ne Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo viré dem ci nguur gi. Ñi ma ci gis ñëpp am ambition politique, ñëpp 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 essayé nañ dem ci élection député yi. Ñenn ñi dem nañu, amuñu. Ñenn ñi essayé nañu, jàllul.
Abdou Karim Gueye
Ñenn ñi 2017 demoon nañ, amuñu. Waaw, léegi ñooñu ambition politique la ñu yor, agenda politique lañu. Ñun mësuñoo essayé te duñ mës a essayé, incha Allahu taala. Waxuñu nag ay benn benn yu fi nekk am ambition.
Waa léegi dama yebaale foofu, maa leen di jaar bu baax a baax patriotiquement, di leen nuyu, di leen tatagal, di leen wax ne leen mbaa jàmm daal ngeen. Benn deux, premièrement mooy damay ñëw ci ki nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye. Abdou Karim Gueye, benn, mën ngaa fen. Deuxièmement mooy mën nga sos. Troisièmement mooy yow instant muy toll ay ambition politique nga am yow instant muy toll ni benn. Deuxièmement mooy da ngaa tafu ci benn politicien, parce que ba nga taxawee ne yow sa soble si da ngaa jënd soble su bari di ko jaay patriote yi, patriote yi jënd ñu sa soble bi, Barthélémy Dias ñëw jëndee ko 10 millions, yaa ko wax, nga dem tafu ca wetam, parce que yow alalu àddina moom moo la soxal. Yaa ngi dégg? Moo tax nga génn Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko yi, yaa waxoon da ngaa bokk ca biir, nga fenal leen, ñu génn en direct ne la da ngay fen. Yow yaa ne dañoo bindoon benn loi, benn proposition de loi, ñoom yóbbul ko El Malick, président de l'Assemblée nationale. Ndax ngay bindee proposition de loi wala dara di ko yóbbul El Malick, El Malick bi nga xam ne président de l'Assemblée nationale la. Bu fekkee ne damaa juum, ngeen gàggante ma. Proposition de loi, kan lañ ko war a jox? Est-ce que du député yi ñoo ko war a porter yóbbu ko à l'Assemblée nationale? Ki nga xam ne mooy le président de l'Assemblée nationale moom day siéger. Noonu la wala du noonu? Bu fekkee noonu génn ba du noonu, procédure bi noonu lay demee wala procédure bi demee wut noonu? Proposition de loi, ndax boo koy def, ndax président de l'Assemblée nationale nga koy yóbbul wala da nga koy yóbbul ay député ñu porter la ko, ñu porter la ay proposition de loi wala projet de loi? Damay laajte ba tey de, wax leen ak man. Léegi bu fekkee ne député yi ñoo ko war a porter, Abdou Karim Gueye génn ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo jël li nga xam ne mooy proposition de loi boobu noonu, dem yóbbul ko ki nga xam ne mooy El Malick. Parce que wax jooju ñu ko commencé waat indiwaat ci toit yi ba keroog am na benn étage boo xam ne dafa daanu fële ca Ngor, ñu jël ay photo yu yàgg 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 taf ko, gars yi commencé ko manipuler ba benn waay ñëw ci sama live bu ko fay jàllale. Ma ne ko du fi jàlle, parce que loolu ngay jàllale noonu du dem, parce que man bugguma ñu leen di manipuler, ngeen bëgg ñëw di ko jàllalee sama panel. Déedéet, du ma ko may kenn. Abdou Karim Gueye génn ne gars yi dañ koo yóbbul waa Ànd Sàmm Jikko Yi, dañoo ànd mu fekkee ko, ñu jël li nga xam ne mooy proposition de loi jox ko ki nga xam ne moom mooy El Malick. El Malick ne leen man mi ngeen koy jox, jarul ngeen ma koy jox, parce que bu ngeen ma ko joxee danaa ko yóbbul Sonko. Kon dem leen yóbbul ko Sonko directement. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi, Babacar mi, Babacar Sylla, imam Babacar Sylla mi génn na ko Abdou Karim da ngay duul indirectement, indirectement ne ko da ngay fen.
On a vu un Ousmane Sonko au Burkina. Maanaam tey Thomas Sankara bi ñuy rendre hommage, bi ñuy inauguré, tuddee benn mausolée fële ca Burkina, maanaam Thomas Sankara sax tey, maanaam fa mu tëdd ci bàmmeel dana fier, parce que maanaam héritier am légal et légitime moom moo ñëw, maanaam pour moo ñëw Burkina. Burkina, maanaam pour ñu inaugurer mausolée Thomas Sankara, il faut que le président Ousmane Sonko, premier ministre, président du Pastef, premier ministre du Sénégal, Ousmane Sonko teew, maanaam muy héritier légitime et légal bu Thomas Sankara. Waa Burkina comprendre nañ loolu Burkina. Mais xam nga lu neex ci Burkina, Ousmane Sonko discours bu mu fa tenir la veille inauguration bi, maanaam démb ci fa aljuma ji, discours ba mu tenir ci Traoré, maanaam Traoré nee na dañ ko créer en toute pièce benn terrorisme. Léegi nag nee na Afrique, maanaam ñun ñi wër Thomas Sankara rek, ñun ñi frontalier wu, ku ci yaakaar ni mbir mi ci Thomas Sankara lay yem, da ngay nax sa bopp. Maanaam gars yi si, maanaam boo bëggee rey sa xaj, da nga koy accuser de rage quoi. Léegi nag da nga troupeau la, dañuy rey benn nag wala rey benn kii, ne ko beneen bi, yéen ñi si des toog leen seetaan. Ku toog seetaan mbir mi, bu paree ci Burkina day wàcc dem ci ñeneen, dem ci ñeneen, petit par parce que mbir moomu day wàcc ci gars yi. Maanaam léegi Ousmane Sonko géopolitiquement dafa comprendre que ni lii du mbirum Burkina kese, mbir moo xam ne la puissance africain yi, puissance européen yi dañ ko bëgg a di, maanaam di wax africain, maanaam comme nit boo seetloo léegi nit ñi dañuy dem bay boddi konte.
Dañuy boddi compter des fois ci biir ay famille, ci biir ay ñëpp. Maanaam bu ñu la isolé, dañ lay isolé, rey kenn. Léegi ci biir ñooñu ñu isolé, groupe boobu rey nañ kenn, ñu maanaam ñu xoolaat kenn ki ci isolé. Dañuy dem a dem a dem a dem ba famille bi jeex tàkk. Léegi nag occidentaux yi loolu lañ bëgg a teg Afrique, di leen créer ay terrorisme yu amul fenn. Loolu Ousmane Sonko wax Ibrahima Traoré ba pare andil ko soutien am, ne ko quel que soit par ailleurs ñun dañ lay jàppale, dañ lay jàppale. Léegi nag bu ñu demaat le lendemain, tey lan la Ousmane Sonko wax? Nee na Afrique, maanaam ñun ñooy berceau de l'humanité. Lan la ñu doon wax berceau de l'humanité, mais Afrique maanaam ci monde bi ñun richesse lañ, mais richesse bi ñu am ñun rek ñoo xamul ne am nañ richesse. Léegi nag li ñuy def mooy di jéem a xool ci ñeneen ñi pour nu ñu koy traité leen, parce que ñun ñu koy defal. Léegi nag loolu Ousmane Sonko réponse la jox ñoo xam ne peut-être ak sunu idiot yi ne fii nee na Ousmane Sonko génnul réew meeg Diomaye génnul réew meeg gars yi utiw ñuy partenaire rek, utiw ñu na maanaam Yàlla def na ni utiw ñuy partenaire yee ñuy utsi. Ñun demuñu uti gaañi, gaañee ñuy utsi, parce que ñun on a dañoo yor richesse bi adduna soxla. Richesse bi adduna soxla mooy primo benn stabilité pays bi stable, le pays est très stable. Moo tax nag tey bu leen dara bett gars yi ñuy alimenté nii, parce que loolu moo am Burkina, moo am fépp. Gars yi bu ñu bëggee jaxasem réew, du ñu woo tubaab bu xonk cuy, parce que dañuy raté seen mission. Nit ku ñuul ku nekk suñu biir, gars yi ñuy alimenté ni tey, bon, partenaires yëpp ñuy ut si ñun, parce que am nañ stabilité déjà réew mi. Maanaam ñu ngi def reddition des comptes, pas règlement de compte. Maanaam képp ku ñu woo ba ci démb ci mujj la Racine Sy, imaginez 787, 797 millions pour une seule personne. Mais est-ce que yéen a ngi imaginer maanaam pour gars yi am liberté provisoire? Donc ñii lan lañ jëloon? C'est-à-dire ñii ils avaient pris tout maanaam l'avenir de ce pays. Léegi nag à ce pays là, réew mi ñoom ñu xam maanaam soit bu dañuy taxaw patienté ñu defaral leen réew mi, parce que réew mi dafa laaj patience. C'est vrai, bon, l'argent ne circule pas parce que ñi yor xaalis bi ci ñoom la gars yi song pour ñu génne xaalis bi. Réew mi nag ku yaakaar ni dina neex ji, bu yoboo nga am patience tuuti rek, bu soobee Yàlla léegi léegi mu neex. Parce que xam nga lu tax muy neex? Léegi instant yi du question gars yi dañuy xool ku riche ku liggéey. Gars yi li ñuy def dafa leer, maanaam dañ lay jàpp wan la carrément da ngaa jël au lieu maanaam foofu lay xaw a tuuti rek, xaw a ne ñoom Azu foofu la juumee quoi, parce que da doon orienté ji débat bi, parce que Azu da doon orienté ji débat bi benn instant foofu la ñu arrangé wule. Maanaam li mu doon def noonu ak yooyu, lii da doon masqué ji gars yi li ñuy def nii, parce que gars yi dañ nekk ci rythme boo xam ne rythme bu garaaw di daw ay allure. Azu ñëw laal laal kii bi quoi, maanaam laal laal frein di wàññi, di kii, di wàññi dose bi. Loolu la mais parce que mais gars yi yaa ngi dox loo xam ne tey, bon, on a vu, man gis naa benn Karim xuuru xam xar boo xam ni Karim amul benn argument. Karim tabaski, korité yépp, bu événement di jot, bu amul dara, benn marché la, benn marché la am, mooy marché criminalisé góor jigéen. Te Karim gënu fee bëgg kenn réew mi. Karim kenn la, Karim amul kenn. Karim li mu lay wax mouvement am ak li muy tudd ñëpp amul kenn. Tey day woo ay Mame Matar Gueye pour saraxe leen. Ay Mame Matar Gueye, Karim bu ko wooyee, maanaam Karim ci mel na Ousmane Sonko lay. Karim ay compte am lay réglé, compte personnel am. Mais Karim moo la gën a xam ne Ousmane Sonko ko gën a jàng alxuraan, Ousmane Sonko ko gën a gëm diine islam ji, Ousmane Sonko moo ko gën a nekk góor Yàlla. Karim, Ousmane Sonko mi muy Sonko su baax woon, Karim xamul tus ci alxuraan ji. Karim jàngul français, jàngul alxuraan, jàngul anglais. Karim li muy bind noonu di ko tàllal, boo ko liiroon mënu ko liir, mënu la ko tekkil. Karim xamul dara ci li muy def. Benn waay boo xam ne la daa am lu ne ci ginnaaw muy telli telli rek. Karim day telli telli, xamul fu mu jëm, xamul fenn fu mu jëm. Léegi nag benn affaire la, benn marché boo xam ni marché de la rue, maanaam criminaliser góor jigéen kii. Boo leen seetloo Karim ak lu waa addu loo waay mën a wax, loo mën a indi, bu demee ba jaaxle ba mbëkk miiri, criminaliser góor jigéen fa la jëm. Léegi nag déjà dem na ba tas sax ànd sàmm jikko yi, parce que tas na ko. Léegi divisé na leen en deux parties. Léegi dans tout ça, yooyu yëpp garaaw, yooyu yëpp garaaw, on n'a pas ce temps. Ñun li ñu am temps mooy temps wu defar réew mi, et ce pays là va se faire. Attention, ñu ngi jëm nag ci feetu tabaski. Bon, c'est vrai, l'argent en espèce ne circule pas, mais dinañ dund dund goo xam ne dund gu stable, te dinañ tabaski si jàmm ak salaam, lépp di jaar yoon, lépp di dox, incha Allahu rabbi.
Nañ ñaan Yàlla rek, ñaan Yàlla, maanaam Ousmane Sonko mission bi mu jëlee kii, parce que ñun amuñu amul Ousmane Sonko, amul kuy taxaw fii di ko jaay gën a bëgg réew mi ak di ko jaay gën a nekk démocrate, amul. Gars yi nag coow li mën naa bare lool, mais lii moo fi am.
Waxtaan sur la décentralisation, comment faire pour développer le Sénégal à partir des territoires, à partir des communautés, comment faire sur des questions de citoyenneté, de civisme, ah, comment faire aujourd'hui àdduna bi fi mu toll, ah, sur la révolution numérique, comment on va opérer la transition numérique, ah, les questions d'énergie, comment on va passer de l'énergie renouvelable, comme ça on va plus pleurer de woyofal.
Tabaski mooy la de ñu wala ji de moom xar dafa cher de, cher na trop, cher na trop, cher na trop trop. Waaw, naa envoyé naa la si 5000, mais naa mu mottali ko, ko
Qu'on parle solution, qu'on parle, les idées sont là, elles sont bonnes, il faut sortir ces idées, ah, voilà. Xoolal li nga wax noonu, xeetu xam-xam boobu maa ngi koy doog a dégg, ay géoéconomie, ah.
Noonu lépp rek bañ.
Nañu génne lu nekk ci réew mi, mais na ñëpp wax, na ñëpp génnee lu ñu am, mais nañ ko def dans le respect, parce que man jomb naa tey di yëkkati yenn kàddu yi, parce que am naa ay njaboot, am na ay jarbaat, am na ay raq, am na ay xale yoo xam ne dañuy gis seen bopp ci man. Foofu lañu nañu yéegal niveau bi, niveau bi nañ ko yéegal, waaye nañu yéegal niveau bi, niveau bi dafa war a kawe. Mais dëkk boo xam ni actualité sax waxu nit lañ lay wax, diw wax na lii, diw saaga na diw, kii nee na na dugg. Waaw, vraiment, barke Yàlla, même presse bi dañu sonal quoi. Wala chaque jour kii nee na na dugg, xam nga, kii ne la lii, kii laa. Nañ agriculture, agrobusiness, de la transformation, ah, des idées novatrices, de l'innovation, ah, de la politique industrielle, des unités de transformation. Mais il faut qu'on en parle, il faut qu'on en parle. Ah, de l'économie circulaire, ah, qu'est-ce que c'est que le développement durable? Comment on va faire, ah, pour mettre des stratégies de développement durable? Comment on va faire pour promouvoir les métiers verts, ah, impulser l'économie circulaire? Qu'est-ce que c'est que l'économie circulaire? Ah, nan la ñu mën a def koom-koom bi, ah, nan la ñu mën a aménager Sénégal, nan la ñu mën a fexe ba Sénégalais bi fépp fu mu nekk mu mën a gis boppam? Ah, nañu wax ci politique sportive, sur culturelle, ah, comment vendre le territoire, ah, marketing territorial. Ah, il y a beaucoup de choses, beaucoup de défis, beaucoup d'enjeux. Un journaliste me demande: waaw, Sonko nii la ko kii nuyoo Ibrahima Traoré. Quand même, vous parlez même pas des enjeux sécuritaires, vraiment. Ah, koo ci waxal la mu ne la actualité bi, kaay ñu waxtaan actualité, diw saaga na, actualité wa nii wax na lii non, vraiment. Waa të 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 të, ay waay, suñu réew mi ay ak ñuy jaay yàpp muus yi. Man de bàyyi naa lekk brochette. Ay, ana lekkatu brochette yi? Lekkatu brochette yi, nee leen président ma xool leen. Ana lekkatu brochette yi? Yàlla buñ la ci diwal kankaan bi. C'est que nag yàpp seer, gis nga yàpp nag bu seeree rek muus, gaa yi rek muus. Ñi sarik nañ, barki rasulullah. Aw sabi muus bi la dugal saa bi rek dëbëj ko. Yàpp seer, yàpp daa seer. Réew moo xam ni gaan foie xam ni foie moo war a gën a jafe, nga ñëw ñu naan la dañ lay jaay foie ci marché bi, foie bi day toll ni innama xamoo foie lu mu doon, wala ñu naan la viande sans os. Mais c'est un problème, c'est un problème. Loolu par exemple am naa ci sama xalaat, parce que yàpp, le circuit alimentaire dañ ko war a saytu, dañoo war a saytu le circuit alimentaire, c'est-à-dire li ñu wax sogaas mooy seeraas, foofu la ñu war a contrôler xar, nag yi nga xam ne dañ leen di rey. Boo seetloo ñun bi ñu nekk xale, da ngay gis bu ñu doon indi nag yi marché Zinc, da ngay gis dañ ci def cachet bu bleu. Ça veut dire que balaa ñuy procéder à l'abattage, il y a un vétérinaire qui vient voir l'état de santé de l'animal. Moo tax ñuy tere abattage clandestin, c'est-à-dire kenn ku dem jël benn xar wala benn nag jaay ko, ñëw di ko jaay. Déjà problème d'hygiène et de santé publique. Léegi Sénégal da ngay ñëw dugg si suñ frontière nu mu la neex, wut sa table, teg sa fourneau, teg sa grillage, lakk yàpp ba mu ñor. Xam nga nag man xàmmeewu ma yàpp. Yàpp moom bu ñoree, buñ la si diwalee ay affaire bi doo ko xàmmee, mariner ko def si ay saf-saf mënoo ko xàmmee. Donc y a un réel problème. Service d'hygiène lan lay liggéey ci réew mi?
Muus.
Service d'hygiène lan mooy liggéeyam? Yan moyen lañ leen jox, mettre ko à leur disposition? Ah, Kaffrine waa ji usine mayonnaise la yore.
Mayonnaise.
Ay nen, ay potu dëwlin, di jàmb mayonnaise am, jaay ko waa dëkk bi, nit ñi lekk ko, am intoxication alimentaire. Y a un réel problème.
Léegi léegi boo demee Petersen, produit périmé bu Yàlla bu koor gi jot, ñu indi la ay sardine, ay corned-beef. Parfois nga ubbi corned-beef mu am ñeex. Y a un problème, y a un problème vraiment. Léegi man yii la ñu war a waxtaanee réew mi, question de sécurité alimentaire, d'hygiène, de développement. Ah waaye topp ma rek, diw wax na lii, diw nee na lii, non presse topp kaa comme genre. Te Yàlla xam na ni man damaa bëgg xoola, billaahi la zi na man nañ may invité ci samay spécialité ma ciy toj. Non, barke Yàlla nga xam ni man trafiqué wu ma BFM de. Man damaa dem Lyon dem def développement durable. Soo ma ñëwee xoola ma analyser la les stratégies de développement durable, ñëw waxtaanal la ci bio architecture bioclimatique. Xam nga la mooy architecture bioclimatique? Mooy tey suñuy tabax bâtiment, on prend en compte le climat, essayer d'être bio, l'aération, les matériaux de construction, murs yi sax mën nga ci installer solaire. Nan ngay def pour saqanal yàqanal? Je donne juste un exemple. Da ngay dem Confluence, seen immeuble bi ñu ko tabaxee, vitre yi ay solaire la, mais vitre yi dafay orienté wu en fonction du soleil, moom mooy jox bâtiment bi énergie. Loolu rek par exemple stratégie la, et tant d'autres stratégies. Ah ñëw économie circulaire nga wax ci, ñëw ñu ne on va faire la gestion des villes intelligentes, une ville avec des objets interconnectés. Par exemple poubelles yi ñuy am day nekk ay poubelles intelligentes, dañ ci def benn puce. Léegi day am benn serveur bu nekk fële. Poubelle bi su feesee, puce bi da koy signaler ci serveur bi automatiquement. À partir du serveur, on sait que poubelle bi fees na, ñu dem jëli ko. Je donne beneen exemple: créer benn application, boo rombee mbalit fu mu bëri, nga jël sa téléphone nga photo jalu mbalit bi. Bi ngay photo, localiser na mbalit mi fi mu nekk, nga signaler ko automatiquement. Entreprise bi yor wàllu mbalit, à partir de son serveur, il sait que tel endroit, tel point, y a un tas de mbalit, mu dem jëli. Ça c'est des choses smart. Quand on parle de développement local, de décentralisation, de politique publique, yooyu laa bëgg, yooyu laa xam. Mais gars yi dañ lay topp topp topp. Bëggee naa leen grand. Waaw, dëgg la kay. Jacques Damfa, parfois je ne suis pas objectif dans mes analyses. Ouais, c'est vrai, c'est vrai hein, ça peut arriver hein. Il arrive même que je sois toujours subjectif et superficiel, c'est pas un problème. Sama xam-xam moo bëri, fa laa toll, am problème. C'est ton avis aussi, je te l'accorde. Et il faut qu'on s'accorde sur nos désaccords. Ouais, c'est ça, il faut qu'on s'accorde sur nos désaccords. Le sujet, c'était que je disais que au Sénégal, il y a beaucoup d'enjeux sur le développement du pays, sur l'économie, il y a beaucoup de questions essentielles sur lesquelles on doit orienter le débat. Mais malheureusement, on oriente plus le débat sur des personnes plutôt que sur des idées, quoi. Alors, merci et bon week-end. Jaajëf. Bëgg.
Léegi Abdou Karim Gueye dafa nekk benn genre naafeq boo xam ne dafay ñëw fekk lu ne tekk, mu ne daf koy jéem a yee pour dem la, pour jéem lan, pour jël li nga xam ne moom moo nekk le gouvernement, pour jëm koo jël population bi dóor ko ci kaw gouvernement bi. Bëgg leen a yëgal ne que carrément li nga xam ne mooy gouvernement actuel bi, ña fi nekkoon ak ñi fi nekk tey ñoo yem, parce que ñii tamit dañoo bañ loi góor jigéen bi ñu dugal ko à l'Assemblée nationale, voté ko, criminalisé ko. Déglu leen bu baax a baax li ma leen di wax. Moo tax instant mu toll nii gars yi lan lañ bëgg a def, muy dañoo bëgg tey ne naka la ñuy def ñoom tey instant mu toll nii ba indi fi beneen sujet boo xam tey instant mu toll nii sujet de débat lay doon ci Sénégalais yi, parce que Sénégalais ñoo nekk ñoo xam ne dañuy gis benn affaire rek daw taf ci, parce que xam nañ ne que carrément en matière de développement, en matière de nu ñu koy wax sax, en matière de poser des actes, état bi mi ngi en train de faire un travail extraordinaire. Te ñoom xam nañ ne état bi bu continuer nii mooy leur politique, c'est fini, ñoom mënatuñ fee sax doon ay chef de quartier. Brèche bu ñu ubbi, gars yi tëj ko, brèche bu ñu ubbi, gars yi tëj ko. Léegi nag dañuy indiwaat lan? Dañuy indiwaat benn waxum affaire de ngóor jigéen, c'est que c'est-à-dire Abdou Karim Gueye bëgg ñëw di ñu dulloo, toog ci télé yi à chaque fois di fen. Barki dem nga toog na ay aquarium. Abdou Karim Gueye, loo gis nga góor da ngay dem nga liggéey. Gis nga boo amee liggéey, barki Seydina Muhammad, doo am temps, wala temps bu ndaw ba ngay am da nga ca xalaat leneen lu dul di wër télé yi guddeeg bëccëg, nga bëgg a nekk télé ne la ngay wax, te la ngay wax yow lenn nekk carrément xaj bi li nga ciy wax yëpp dara du dëgg. Abdou Karim Gueye, ngir Yàlla ak yonent bi, fen baaxul, góor du fen.
Feneen nga imam Babacar Sylla, waa Ànd Sàmm Jikko yi ñu génne la loolu nga wax noonu ne El Malick moo la ko wax, da ngay duul, waxoo dëgg. Man maa la koy wax noonu, da ngay fen, waxoo dëgg. Benn. Deuxièmement mooy Abdou Karim Gueye itam waxati ki nga xam ne moom moo nekk imam Babacar Sylla, ñoom waa Ànd Sàmm Jikko yi ñu génnaat def conférence de presse bi, xam le nekk carrément ñoom ca la ñu nekkoon ñu ngi ci ba tey. Parce que 2022, 2016 ak 2000 xaw ma 20 2019 xaw ma 2022, dugal nañ ci trois fois proposition de loi pour ñu criminaliser ngóor jigéen, gars yi di ko rejeté, muy nguuru Macky Sall. Pendant combien d'années? 4 ans xaw ma 5 ans yoo xam ne tey sam nguuru Macky Sall ñu ngi koy rejeté. Tey ñoom ñoo wëlbati ko waat bëgg a porté waat combat boobu noonu, te ba ko Ànd Sàmm Jikko yóbbee ci Assemblée nationale ba, ñoom ñi nga xam ne ñooy député Benno Bokk Yaakaar ñoo rejeté wul loi boobu, bañ na duñ ko dugal. Ousmane Sonko ñu ñëw wax ko affaire de ngóor jigéen, mu xamal leen carrément ne leen loolu ñun bés bu ñu ko toogee dina bokk ci li ñuy njëkk a def, dina bokk ci li ñuy njëkk a def. Ah ok, da ngeen a bëgg rek ñu ñëw toog barki démb ñuy doog a jël 15e législature bi, ñu ñëw rek toog rek song affaire de góor jigéen pour nekk na criminaliser lañ ko. Gis nga, am leen respect ci nit ñi, am leen respect ci sénégalais yi. Sénégal mënu leen a muusaka mocc ba góor jigéen di fi am baat, loolu mënu nekk. Ñun duñu ko xeex, ñun patriotes yi, pacifiens yi, duñ ko xeex ba toll fii nii wëlbati ko ñu koy dugal à l'Assemblée nationale ñu naan dañ koy rejeté, loolu amul. Ku leen ko wax waxul dëgg. Démb lañ ko xeexoon, tey lañ ko gën a mën a xeex. Ñun ay jullit lañu. Diine chrétien, diine musulman nanguwul homosexualité. Bu fekkee ay am na ay chrétiens yu fi nekk nag ma wax ndax christianisme dafa nangu li nga xam ne moom mooy ngóor jigéen. Diine nanguwul benn acte contre nature, nanguwu ko. Mu am ay député yoo xam te instant mu toll nii lan la ñu wax. Merci beaucoup Nadette. Diine christianisme nanguwu ko, diine musulman nanguwu ko. Ñun ñuy sénégalais 95% musulman la ñu wax ak 5 ba ak 5% yoo xam ne christianisme chrétien la. Léegi ñooñu noonu ñaari diine yooyu noonu nekk Sénégal, mu nekk un pays laïque, amul kenn koo xam ne sa diine nangu na loolu. Léegi ñu yóbbu ko à l'Assemblée nationale. Léegi ñu yóbbu ko à l'Assemblée nationale. Biñ ko yóbbee à l'Assemblée nationale fan la mujj, lan la? Allo, oui. Léegi tey instant mu toll nii ma dégg ñu ne suba lundi bii di ñëw waa Ànd Sàmm Jikko yi dañoo jël lan, dañoo jël li nga xam ne ñoom moom mooy ay député Pastef nangu nañoo porter li nga xam ne moom moo nekk projet de loi boobu nga xam ne moo nekk wàllum homosexualité, ñu yóbbu ko biir Assemblée nationale pour criminaliser ko. Ki nga xam ne moom mooy président groupe parlementaire ba Pastef muy Ayib Daffé, Ayib Daffé nangu na ko jël parce que jox na leen benn lettre pour lundi ñu ñëw ñu toog ñu waxtaan. Waa Ànd Sàmm Jikko yi ku leen gis xam ne que carrément duñ nit ñoo xamante tey dañ leen di jël di leen corrompre. Bu leen député Pastef fi waxee lenn luy nuroog ay njuuj njaaj naan non duñ ko criminaliser parce que nangam sangam, dañuy génn def conférence de presse wax ak sénégalais yi. Bu ñu waxee ak sénégalais yi mooy nag am na pastefien yoo xam sax dañuy bàyyi projet boo bëggee dégg dëgg, te ñi fi nekk nii ñoo leen gën a nekk ay nekk, ñoo leen gën a nekk ay croyants, ñoo leen gën a bañ li nga xam ne moom mooy acte contre nature. Am na ñenn ñoo xam nag Yàlla daf leen a nattu, dañoo efféminé, noonu la ñu juddoo. Sénégalais ëppal na ëppal goo xam ne tey mën na gis ko efféminé koo xam ne dafa juddoo noonu sax mu dal ci kawam def loo xam tey sam te mun na ko indi porte, fekk ne que carrément du am ngóor jigéen, mais Yàlla moo ko nattoo mu juddoo noonu. Ay proposition la lu ñuy bind la ñu wax li nga xamante ne sam bu ci bokkee am na ñenn ñoo xam ne da leen di mettre en danger te duñu ay góor jigéen. Am na ñenn ñoo xam ne bu ñu defee acte contre nature mu leen carrément dañ ko def fi nga xam ne tey sam dañ koy tere, yoon dal seen kaw. Député Pastef yi yàgg nañoo dugg bi Assemblée nationale ci 14e législature bi passé, ñu dem ñu yóbbu proposition de loi boobu noonu dugal ko à l'Assemblée nationale, ay député Benno Bokk Yaakaar ñoo ko rejeté. Tey ñoom ñoo wëlbatikuwaat di def ay yëfu naa fekk naan day jéem a chargé état bi. Te yéen barki dee bi ngeen fi amee majorité écrasante bi leen ko yóbbulee da ngeen koo bañ. Abdou Karim nag yow nag ci loolu nga nekk, à chaque fois nga jéem a tirer côté bële, tirer côté bële, foo tirer du baax. Yow tey sa bopp ci boppam yow Yàlla moo la bàyyi, yow lépp loo xeex doo ci am ndam, ndax li tax doo ci am ndam mooy naa fekk nga.
Lépp loo xeex doo ci am ndam parce que naa fekk yow ak waa APR yéen a yem. Lépp lu ngeen dugg dafa am lu ngeen ci yaakaar moo tax ngeen koy def. Ay naa fekk kese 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 ñoo nekk seen biir kese. Parce que li nga xam ne démb wax nañ la ko, sa tur bi de, sa tur bi xaw ma nan nga tudd, lu waay def boppam sa tur bi nii ba pare nga bind lii, kon kay tontu ko sa bopp. Garaawul, lu waay def boppam nga tudde sa bopp ba pare wëlbatiku naan da ngay duul, kon kay loo def sa bopp. Baal naa la, dégg nga, demal nga toog. Léegi li nga xam ne moom mooy député Pastef fii, muy ki nga xam ne mooy seen président groupe parlementaire muy Ayib Daffé, nee na ki nga xamante ne instant toll nii muy waa ànd sàmm jikko yi d'ici lundi bii di ñëw dina leen recevoir, ñu toog ñu waxtaan ci li nga xam ne moom moo nekk. Ñoom am nañ pour porter leen proposition de loi góor jigéen bi pour yóbbu ko à l'Assemblée nationale. Te ñun on est tellement fiers de ça. Ñun patriotes yi bokk, ñun patriotes yi dañuy ànd ci li nga xam ne moom moo nekk criminalisation ak acte contre nature, dañ koo nangu ñun. Ñun dañ koo nangu ñun. Ñun loolu dañ koo xeex ñun. Ñun bëgguñ ko. Ñun waa Pastef dafa bokkoon ci li nga xam ne moom moo nekk suñuy xeex wàllum ngóor jigéen, ñu ko bàyyi biir Sénégal. Kon tey instant toll dafa am leen loo xam ne dafa doy waar, loo xam ne ci la ñu nekk étape par étape. Te foofu laay viré ñëw ci li nga xam ne moom moo nekk discours Ousmane Sonko démb bi mu demee fële na le. Dama leen di expliquer li nga xam ne tey instant moom moo nekk discours Ousmane Sonko bi mu demee barki démb fi nga xam ne moom moo nekk fële ca Burkina. Mu def fa benn discours bu am solo, macha Allah.